Rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di jéggalu ci coono yi teg la fii ci suñu kanam, di ñaan ndigal it di yëkkati kàddu yi. Ñi nga fi gis nii ci sa kanam tey, say doom lañ, ñu ngi jógee ci këri sa soppe yi. Ñii kenn ku nekk ci ñoom sët la ci nit ñu baax ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk diine ji ci Sénégal. Li leen tax a jóg nag mooy sàkku si ndigal, sàkku si ay tabrikaat ngir liggéey bi nga xam ne diis na lool ci yéen ñi nga xam ne yéen a amee diine ji, ñuy seen njaboot, di sàkku ngeen jox ñu ci ndigal ci aw waar boo xam ne danañ ko ci bay. Moo ñu tax a jóg. Dafa toll ne Sénégal, sëriñ si ñi ngi ci liñ war a nekk, waaye bari na fi espace yoo xam ne tey dafa vide ba ñeneen jóg remplir ko, wane na ñoom ñoo amee diine ji Sénégal, di wax ci turu diine ji, ñaawal deru kër sëriñ si, di bind ci ñoom, di wane ne sax duñu ay jullit, ay mulxidoon lañu ak wahdatul wujud la ñu gëm ak ittihaad ak xulul. Ba tax xaj na ñi ci biir Sénégal xamuñ loolu, ndax li ñuy bind arab la, waaye ñi ci biti, représentativité bi ñuy xool ci Sénégal ci diine ji, fi mu ne génne nañ ci këri sëriñ si. Bu ñuy wax islam fii ci Sénégal, fiqhul maliki xam nañu ne mooy école bi nga xam ne ci la islam tasaarooyee fii ci Sénégal. Su ñuy wax aqida, al madrasa al ashariya, xam nañ ne ci la aqidatu ahli Sénégal tabaxu ci diine. Te ñaar ñu ñëpp daanaka am na ñoo xam ne seen éene dépassé na sax éene léegi, seen liggéey mooy fexe ba utal ko ay alternative. Te loola du suñu saqaafa, du suñu aada, àndut ak tëralinu suñu diine fii ci Sénégal. Liggéey mag ñu baax ñooñu nag lañ seetlu ne laaj na ñu aaral aaraat ko tey, te mënuñu ko aar ñun doom yi lu dut ne dañoo jël ndigal ci yéen kilifa yu baax yi nga xam ne yéen nekk ci suñu kanam. Waaye ñi ngi sant bu baax sa njaboot it, sa doom Sidi Abdul Hamid mi ngi jokkoo ak ñun bu baax a baax fépp fu ñu toll ci mbir mi. Sidi Pape Malick mii nga xam ne Diop moom it sa sët la, sonn na ci coono boo xam ne bët bu set mi ngi jokkoo ak ñun. Délégation bi nga xam ne nag ñoo fi nekk ci njiital maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, nga xam ne moom mooy président bi, gannaaw bu mu nekkee initiateur bu mubaadara bi, moo jiite délégation bi. Ñi ngi ànd ak Serigne Mansour Touré, kenn la ci sa njaboot, moom it mu ngi nii, mu ngi jógee Fass Touré. Ànd ak Serigne Hadi Abdou Salam Niass, ma nga jógee Kaolack, di sët ci Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ànd ak Serigne Khalifa Kunta, di kenn ci njaboot waa ahlu Ndiassane, mu ngi nii ànd ak ñun. Ànd ak Serigne Mouhamadul Amin Baara Mbacke Souaib, doom la ci sa Cheikh Souaib Mbacke mu maam borom Touba, moom it mi ngi fi. Ñi ngi ànd ak Cheikh na Chérif Tourate Haydara, mu ngi nekk ci di doom Ibn Cheikh al Qadi. Ñi ngi ànd ak Cheikh Maam Cheikh Mbay min ahfadi Maam Cheikh Mbay bu Louga, moom it mi ngi fi. Ñi ngi ànd ak Chérif Fadil Haydara min ahli Cheikhina Cheikh Saadu Abu bu, moom it mi ngi fi. Ñi ngi ànd ak Cheikh Abdou Salam Ndiéguène, mu ngi jógee Thiès moom it. Ñi ngi ànd ak Cheikh Idriss Mbacke, doom ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke, jógee Touba. Ñi ngi ànd ak Serigne Ahmad Cissé, di doom ci suñu baay bu baax ba sëñ Moustapha Cissé. Fi ànd ak ñun moom it. Ñi ngi ànd ak Cheikh Mouhamadul Amin Ngom bu Paal, moom it mi ngi fi. Ñi ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Seck, mu ngi jógee Thiénaba. Ñu ngi ànd ak Chérif Mouhamadul Amin Haydara, moom it sët la ci Cheikh na Cheikh Saadu Abi. Ñi ngi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Niass, mooy jàmb xew bi di wax, mu ngi jógee ba Medina Baye. Ñi ngi ànd ak Serigne Moustapha Niass, Moom it ma nga jógee Kaolack. Ñu ngi ànd ak Serigne Dame Badiane ak Serigne Abdou Salam Niass, mu ngi jógee Kaolack moom it, ànd ak professeur Muniru Ndiaye, kenn la ci mbokk yi, moom it mu nga jógee Thiès, ak suñu mbokk Serigne Abdoul Aziz Sy, di doom ci Serigne Cheikh Omar Sy, ak Pape Malick Diop mi nga xam ne moo ñu gàttandu teeru ñu moom it, ak sa doom Serigne Abdoul Hamid Sy mi nga xam ne nii ñu ngi doon jokkoo ak ñoom, ak Serigne Djili Mbaye moom it mi ngi fi. Serigne bi, bon, ñii ñooy délégation bi nga xam ne nii ñoo jugee ci Sénégal, jugee ci kër sa soppe yi nga xam ne ñoo amee diine ji ci gox bu nekk fii ci Sénégal, ñoo ñëwoon tey ziyaare si la, sàkku ci yow ñaan, sàkku ci yow ndigal, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. Xam naa damay bàyyi président bi moom, incha Allah am na lettre boo xam ne dana ko jàng, yëkkati ay kaddu. Loolu daal moo nekkoon suñuy kaddu, sëriñ bi, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Samahat Cheikh Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ismahu li qabla an nataxaddasa an hadihi al muhimma wa an hadihi al xutuwaat al aliya, ismahu li an aqra ala xadaratikum hadihi risala allati mafaaduha talabul idni wa du'a min shaxsiyatikum samiya. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Al mawdu iltimaasul idni wal mubaraka li ta'siisil jamiyati al islaami li xidmati tasawuf. Samahat Cheikh Abdul Aziz Al Amin, naibul xalifa al aam li tariqati tijaniya, xafidaka Allah wa raak. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Natasharrafu nahnu a'daa al jamiyati al islaami li xidmati tasawuf bi tawjih hada al xitaab ila samahatikum. Nuxayikum fi mustahalihi wa nushidu bil juhudi tayiba wal azima allati tabdulunaha li xidmati al islam wal xifaad ala turathina assuufi al xaalid. Samahat Cheikh, laqad ta'assasat hadihi al jamiya al mubaraka bi mubadarati min tarafi abnaikum wa ahfadikum alxarisina ala tawxidi sufufihim wa tanfidi matalibikum wa sayri xalfakum lil muxaafadati ala nahji mashayikhina alkiram wa dabbi an turathihim wa taarifi bihim wa bi amjadihim alxaalida wa tarbiyati nashi ala hadihi alqiyam alrai'a li ximaayati biladina min maxaatir tarruf wal unf wa taassub. Binaan ala hada natlubu min samahatikum التكرم بالإذن ومباركة هذه الخطوة بالدعاء والمشورة والدعم المادي الذي يمكننا من ترجمة مشروعاتنا إلى واقع عملي. هذا وستجدون الخطاب مرفقا بالقانون الأساسي للجمعية وأهدافها ومشاريعها. وفي الختام ندعو المولى العلي القدير أن يحفظكم ويديم عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ويوفقنا وإياكم إلى ما فيه خير العباد والبلاد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ bi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu ci turu Association islamique pour servir le soufisme, muy Jamiya islamiya li xidmati tasawuf. Ñu xam ne fii ci réew mi di Sénégal, bu ñu mënee wax ne turuq as-suufiya ñooy ñi nga xam ne ñooy doxal réew mi, ñooy doxal diini ji. Te turuq yooyu yëpp, bu ñu leen xoolee, muy murit wala xaadir wala tijaan, dafay mel ne benn dattu garab la. Garab gi am ay bànqaas, bànqaas yooyu sa taxlu fu ne ci kër yi doomi soxna yi nga xam ne tey ñoo ànd ñoom ñëpp ñoo daje ci sa saal bi. Te tey mën nañu wax ne Sénégal gépp gépp di fu fa doomi soxna nekk, la ko dare ci Saalum, Jolof, Bawol, Njàmbur, Waalo ba ci fii di Kajoor, ñoom ñëpp tey budd kër yooyu seeni doom, seenu njaboot daje nañ tey fii ci Tiwaawan, sa ëtt bu pàkk, sa pàkk bu làb bi tey. Macha Allah, ngir xam ne ñoo bokk garab googu, bànqaas bu ne dafa am sa taxlu. Boo ko toppee ba ca dott ba nag mooy jëmmi tasawuf. Tasawuf boo nga xam ne mooy ñetteelu xaaju diine ya gannaaw imaan, islaam, ihsaan. Booba mooy tasawuf. Ihsaan booba an taabudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak. Mu mel ne que kon na ko Ashibli yi waxoon mu ne at tasawufu al julusu ma Allahi bila hammin. Biñ gisee ne fii réew mi toll, nga xam ne mbooleem turux yëpp su tasawuf la ñuy dund, ñu gis ne jamono bi ñu toll tasawuf boobu ñu ngi koy wanee ci beneen melokaan, comme ni ko porte-parole junjee léegi, ñeneen ñoo xam ne jug nañ gannaaw bañ bunduxataalee ay ahlu tasawuf ci seeni pàkk, seeni kër, ba ñooñu génn fa ba amatuñ benn aqida bu mat sëkk boo xam ne dana leen mën a wuññi buñ demee ba am ci ay problème, amatuñ ko. Ñooñu tamit jug ñëw fekk sunu waa réew mii ñuy dund ci tasawuf, ci yërmande, ci bëggante, ci soppante, teg ko ci aaya, ci xadis ba yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne: mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim mathalul jasad, ida shaka minhu udwun tadaa lahu saairul jasad bi sahri wal xumma. Loolu sax mën nañu wax ne ak aaya wu njëkk wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ñaar yooyu moo dajale tey mbooloo mi ñëw ànd nekk benn. Première bi ñu teg ko ci aaya alxuraan woowu, deuxième bi ñu teg ko ci maanaam xadis yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam noonu la ko waxee. Ñoom nag comprendre aaya woowu ak xadis boobu ak xam ne tasawuf bii moom rek mooy li nga xam ne moom la fi seen maam bi bàyyoon, te gis nañ ne mboolem réew yi tey islam bi, monde islam la ko daw Arabie Saoudi ba ni nga accès tey Mali gi ñu jege, ñoom ñëpp ña ngay jax, ña ngay yëngutu. Te ñàkk pak aqida bu set wicc muy boo xam ne muy tasawuf bu leen wàññiwaat jëmaleen ci rahma ilahiya ak mahabba wa shafaqa ak wa saxaaw yooyu nga xam ne mooy jikkooy ahlu tasawuf, manqué gum fa manqué moo tax tey ñuy xeexoo ko, xuloo ko, ŋaayoo. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla réew mi ba muy Sénégal di léegi, ca mag ñu njëkk ñi ba ci ñi mujj, gis nañu jàmm ak salaam lañ mas di dund. Bi ñu fi bàyyee ba tey ñii nga xam ne tey la àdduna changé, gëndaloo, mondialisation dugg, lépp jugg, culture yi jaxasoo, gis nañ ne la ñuy mën a àbbi culture lépp lépp taxut waa Sénégal ñoom ak seeni ak ñooñu Sénégal ak ñe topp ci ahlu tasawuf, ñoo ñëpp dañoo yem ca lañ leen maamee bàyyiloon. Yem gañ ci yem nag moo tax tey mu sàmm réew mi ba xeex yi ñu dégg ci bitim réew ak fu mu mën doon ci monde islamique bi ak surtout fii bi Sénégal. Waaye ñu noonu lépp nag du ñu tax a naagu, ndax ndimbal na ci fekk loxol borom. Ñu ne kon faw danañ jukkoon incha allahu rabbi ñun ñu ñëpp nga xam ne mooy doomi soxna yëpp, nga xam ne tool yi bu ñu ko bayut kenn du bàyyi toolu baayam ñëw di ñu ko bayal. Wax ji moom na leer, tool yi bu ñu ko jugut bay ko ñun ñii, amul kenn kuy bàyyi toolam ñëw di ñu ko bayal. Wala boog bu ñëwee di ñu ko bayal, dana dagg gàncax goo xam ne bëgguñu woon mu dagg ko, wala mu bàyyi fa ñax goo xam ne ëllëg bu demee dana yàq gàncax ga ci des. Tey mag ñi nag lii lañ doon ñaan, zurriyatan tayyibatan, loolu lañ doon ñaan, comme ni ko alxuraan daan ñaane, walladi yaqul rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Ñoom ñaanoon nañ lii démb, tey doog a ñëw. Kon moo tax biñ jógee, ni ko si Amady Tidiane waxee, am initiative bi, dañ koo fekkoon ci mboolem dënn yëpp muy nelaw. Mu mel nag dañoo ñëw rek def ko, maanaam ay Yàlla mën nañu, duñu wax ne ñoo ko iraas, wala Yàlla moo ko yee ci seen i dënn. Dañoo wax rek Yàlla fëggu seen dënn mu jug, moo tax lépp yomb. Kenn ku ne gis ne kon daa jot sëkk ñu jug ànd ràbb nekk booloo, bañ a mel ni Yàlla suñu borom waxoon ca alxuraanu karim, nga xam ne Yàlla ci jàngaleem day gën a xóot. Ndax dafa mel ne lii am nga xam ne tubaab yi tey ñi ngi koy def tey, Yàlla teel nañu ko avertir, wax ñu ko: al munafiquuna wal munafiqaat baaduhum baadin ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduuna aydihum nasullah fa nasiyahum innama humul fasiqun. Nga xam ne kon Yàlla teel nañu wax ne ah, yéen a ngi toog kat teg seen keppaar yi di waxtaan, waaye naafiqi kat ña ngay boole ànd nekk benn. Te gis nañu tey jamono bi ñu toll, naafiq yooyu tey lañ gën a ànd, gën a nekk benn. Ña ngay daje fu ne, yëkkati avion ak avion fu ne, di ci def xaalis bare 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 ngir lan? Jagal seen mbirum àdduna. Kon nag aay ba ci topp suñu borom ne kon nag wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa ba'din ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yuti'uuna llaaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah. Kon nag ñu ne kon Yàlla, kon aaya woo nga xam ne Yàlla suñu borom mi ngi ciy jàjjiwaat, kon ñun jot na sëkk gannaaw ñee ngi booloo di ànd nekk benn ngi jëfa seen àdduna, kon ñun tamit war nañoo jéem a ànd nekk benn pour incha Allah mën a defar seen àdduna, waaye di mën a defar seen àllaaxira. Kon daal ci gàtt yu gàtt, lii mooy li nga xam ne moo nekkoon mubaadara bi, moo nekkoon initiative bi nga xam ne amoon nañ ko. Biñ ci jógee, mbokk yi yëpp ànd ceeg ñun, xam ne seen yëf la, seen lépp la. Ñu ne sukk sa kanam, di la tàllal ay loxo, comme ni nga ko dégg ci leetar bi. Ñaar moo ñu fi indi. Bu njëkk bi mooy sàkku ndigal, ndax tamit li tax suñ réew yi dal mu di Sénégal mooy ahlu tasawuf saa su ne dañu sukkandiku ci al idn, mooy ndigal. Te loolu ci aay alxuraan Yàlla suñu borom waxoon: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Fa lañ ñëpp sukkandiku, moo tax tey réew mi dal, réew mi am jàmm. Kon nag jàpp naa ne jot na sëkk Sénégal xam bu baax a baax li ñu am, bu ko defee mën koo sàmm ba ngelaw li nga xam ne moo ëpp fu ne ba yàq fa ma ñëwaat ak suñu réew mi. Loolu nag mënuñu ko am mukk lu dul ñun seen doom yii, sa sët yii nga xam ne ñoo leen gën a oyof. Naaw ba ngeen di jàngale, yar ñu, xamal ñu àdduna. Kon nag ñun rek ñoo mën a jug awu leen foofu, nekk nag seenu keppaar, ngeen ñu joyantu Fu ñu nar a jàdd ngeen ñu nii la wala nee la. Lii daal mooy kàddu yu gàtt yoo xam ne waxoon nañ ko yëkk sa kanam, di jégg lu baax ci kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, ndax tarixa yi boo leen tuddee ñoom ñëpp rek, na ko sa maam ju baax ji waxoon, turuq kulluha ila rahmani maslakatun musilatun yaa jaani. Loolu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy waxoon. Sëñ Tuubaa tamit boo demee da ngay fekk fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi walan yahida sawan intama ila Jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li sawa min aqtab id kullu qad ala sawabi. Ñun ñëpp noonu lañ ko waxee. Kon nag ñun dañoo boole démb tey doog a ñëw. Damay wax ne sosuñu waaye dañoo sof. Kon ñu ngi ñaan sof boobu Yàlla nañu ko jàppal mu dëgër këcc ba noonu duñ mën ci dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin nabiyil Mustafa al amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi din. Abnaa'i al a'izza, aruddu ilaykum assalaam wa aqul aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu fii ci seen kër maam ju baax ja, Seydil Hadji Malick. Di leen wax bismillah, antum fi baytikum bayna ixwatikum wa abaikum wa ajdaadikum. Bég nañu lool ci kalimaat yi nga xam ni yu leer jóge ci yéen jëm si ci ñun. Bu nu amoon tey ñay, moom lañ leen di reyal, ngeen añe ko. Ndax bég lool ci li nga xam ni moo nekk ci xolu kullu man yantami ila turuq as-suufi. Bég nañ ci lool ndax lump la bu nekk ci lexu ku nekk kuy askanu jëm ci ñoom te xamoo koo koy waxal. Yéen na ngeen ñëw lump boobu sàqamil ñu ko. Sàqamil ñu ko. Ndax ni ngeen ko waxee rek la, ñun jógoon nañ ci. Ndax maa ngi fàttaliku 1950, 51, 52, 53, 54 ba 55, ñu ngi doon dox ci loolu. Ñu dem seet ci suñu mag yu baax ja, Gaynde Fatma, mu bég ci lool, boole ñoog Union progressiste islamique de Diourbel. Ñu dem seeti suñu baay bu baax bu tedd ba, Alxaaji Fadil Mbakke, mu bég ci lool ni: "Ah, yéen kat sosu leen, da ngeen a sof, kon warees na leen a jàppale." Ñu dem seeti Cheikhul Islam Sidi Ibrahima Niass ca Kaolack, mu ni: "Ah, bu ma tolloon ni yéen dey, damay dal di jóg rek ànd ak yéen. Waaye nag ñi tolloog yéen ci Ansaaru Diin, danaa leen jël boole leen ak yéen ngeen dox." Ñu Wër ko noonu kilifa diine dem seet Cheikh Ahmed Tidiane Sy, moom itam mu bég caa bég a bég ba ni leen Abdoul Aziz sa ngoog, ànd leen ak moom ngeen liggéey. Ñu topp ko noonu këru diine yëpp, ñu ci bari amoon nañ ca ku leen représenté. Su ko defee kon di am li ñu naqari lool, bés bu ne ñii sedd nañ ko ci ni ñuy duggee ci këru diine yi di yàq, ni ñuy jëlee valeur nitu diine yi foye ko, wane ni duñu tus, ñoom ñuy tus. Loolu moo rey pays arab yëpp. Waaye ñoom ñëpp ngi dellu si léegi, xam ni erreur la ñu def, erreur bu mag a mag la ñu def ci ñàkk gi ñu ñàkk woon dugal tasawuf njàngam ci seen biir daara yi, ci seen biir école yi. Ndax ku yarwul loo yore dana yàqu. Waaw, sama baay daf daan wax ni ku yaruwul toppal ci gannaawam rek, la mu yore lu mu am am valeur ak lu mu ko xam-xam dana wodd nga for ko, dana wodd nga for ko. Ku nekk xam na ni comme ni ngeen ko waxee fii, fiqul maliki yi moo fi jiitu. Al tawxid al ashari wa fiq maliki wa fi tariqati Junayd saliki. Loolu lañ jàng ñëpp ci Ibn Ashir ba. Ñi wax nag yan loxo koy yanu, yan loxo koy jël, ndekete yéen a ngi ñëw. Loolu ñu félicité leen ci bu baax a baax te ñaanal leen Yàlla, Yàlla bu mu am échec, Yàlla bu leen ci gisi seen bopp, Yàlla na ngeen ko doxal rek te Yàlla tax. Kenn ku nekk li mu ci war a am mu am ko ci yool. Waaw, da ngeen di dëgër nag, dëgër gu ànd ak xel. Liinun bi xayri dofin wa shiddatun min xayri unf, doux sans faiblesse et fort sans violence. Noonu ngeen koy doxale. Dañ leen tapage, dañ leen dugal ci néeg yu ngeen bokkul. Yooyu yëpp yéen continuer leen rek, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ñuy wax ni ku yéeg te ña bañ nga yegg taxaw di la sànni ay xooxu new ak ay kàddu yu ñaaw, xooxu datax ak xooxu sump sax dañ la ko sànni. Mu ni demal continuer si yéeg rek, da nga toll foo xam ne buñ la ko sànnee du yegg si, te ci seen dënn lay dalaat. Mun waaye boo bëggee buñ la ci teg nga wàcc jël ko fayu, doo dem, ndax fu ñu toll ñu ngi am luñ la mën a sànni. Su ko defee kon maa ngi leen di encourager, di leen wax ni am ngeen bàyyi boo xam ne dañ leen soutenir feeg yéen a ngi jaar ci yoon wi. Maa ngi leen jàppale, ñun bu ñu leen jàppalewul doy di, ndax léegi dañuy dem bàyyi leen fi. Yéen ñi fi bàyyi, bu ñu leen joxul suñuy arme, bu ñu leen songee, naka ngeen défendre seen bopp? Du mën a sotti. Su ko defee ngeen am itte rek, doxal ko, nekk benn, yéeneente jàmm. La mu war a àndal ci tawaadu, kenn ku ne def toroxlul moroom ma, def ko sang ngir ka ngeen bokk, ngir ka ngeen bokk. Bu ñu leen di nuyu nun ñii di seen maam di seen baay, dañuy taxaw jox leen ñaari loxo. Joxuñu ko ñaari loxo, joxuñu leen ko, ñi ngeen jóge lañ ko jox.
Comme gisuñu leen nag, yéen a ñëw, ñu jox leen ko. Ndax li fi nekk diine yëpp seen maam yee ko fi def. Te bañ ko fi samp am ñu dara, am ñu xaalis, amuñu yére yu rafet, amuñu saaku ceeb yi ñu denc ci seeni magasin, waaye am nañu kóolute ci Yàlla rek. Waaw, jóg rek song ko dugg àll bi. Man leen kon ngeen gis ni yéen ndaw ñi yéen a moom léegi yëf yi, ndax mbooloo mu daje lu ñu bari bari mënoo cee génn 10 mag. Su ko defee la ca des ngeen mottali ko ci téere tasawuf yi nga xam ni mag ñi bàyyi nañ ko fi, ngeen liir ko, waxtaane ko. Su ko defee nag kon am nañu mbégte lool ci bis bii ñu gis leen, ngeen di ay doomi soxna, seen maam yi saxal fi li fi nekk ci diine, jàngale ko, leeral ko ak fa ñu jaar, nga xam ni mu jafee, nga xam ni mu jafee. Jël Alquran Yàlla ji firil ko nit ñi ci wolof ba kenn ku ne dégg ko, jël xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu diise, ñu woyofalal ko nit ñi, firil leen ko ba mu woyof, jël téere nit Yàlla yi, yi Serigne Touba def ko, yi Seydi El Hadji Malick def ko, yi Alhaji Abdoulaye Niass wala njabootam def ko, Sidi Ibrahima Niass gën ca feeñ. Waaw, kon nag bu ngeen àndandoo nii, xam ni seen ndono la, yéen ko moom, su yàqu yéen la yàqul. Loolu ñun dañ ciy kontaan. Waaw, dañ ciy kontaan. Bu nu ngeen génnee ñu ne, ah, ndeke ndono li kat waay njëkk a yàqoogul, am na ñu koy défendre te muy yéen. Waaw, ko defee nag ngeen défendre ko Pastef ak xel. Yàlla dina ànd ak yéen, Yàlla dina ànd ak yéen, incha Allahu taala. Ñu kontaan ci jotaay bi, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen wér te gudd fan, ànd ak xéewal yu ngeen mën a taxawe ba mbooloo mi kenn du ko xëllamtoo dara. Lu ngeen soxla rek fekk am ngeen lu ngeen ko defee, ngeen continuer ci seen. Te ñun dey fekk ñu ngi koy fekkee ngeen di jaar yoon, lu ñu am bu ngeen nu ko laajee ñu jox leen ko. Waaw, ngeen di ko ci def nag, xam nañ ni booy door a sos mbooloo day xaw a dëgër, ndax sosoon nañ mbooloo nekk ca, waaye gisoon nañ ni ñu doon doxee. Waaye nag amoon na itam ñu Yàlla not ba ñu nuy jàppale. Léeg-léeg ñu jox nu rek la ñu am, ñu def ko ci. Waaye di ko defee noonu rek. Di ko defee nag kon tabarakallahu, danañ leen jox li ñu am léegi, ngeen booleeg li ngeen am.